Mbokk yi, secret bii nag, ki nga xam ne maanaam dënnam day faral di metti, dënn buy metti, képp koo xamante ni maanaam sa dënn day faral di metti te xamoo lu ko sabab, incha allahu taala ñi ngi lay dénk njëriñ lu am solo lii nga xam ne ñi ngi koy fas yéene jëlee ci alquran. Bala ñoo tàmbale nag, ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi, di wax ne aimé bi nga koy aimé ci la ñuy xamee ndax li ñu leen di jox yéen a ngi ciy gis njëriñ yi daal. Aimé bi mooy seenu merci, seenu jërëjëf ci ñun. Su ko defee, ki nga xam ne dënnam day faral di metti day bind fatihatul kitaab juróom-ñaari yoon. Bu noppee mu teg ci suuratu sarxi juróom-ñaari yoon, teg ci juróom-ñaari ayatu shifaa yi. Ayatu shifaa yi nag di ngeen ko gis ci description vidéo bi, incha allahu taala. Juróom-ñaari aaya la, di ngeen ko ci gis. Boo noppee nga teg ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, moom tam juróom-ñaari yoon. Su ko defee nag nga def ko saafara, di ko naan diirub juróom-ñaari fan, day wër rhumatisme bi, maanaam dënn buy metti. Dafa am benn secret bu ñu leen bëggoon a jox léegi, secret rhumatisme mu ngi nii, waaye dinañ ci ñëw ci beneen vidéo. Mais bii dënn buy metti la. Kon boo ko defee nii, bind yi ma la wax ba noppi def ko saafara, di ko naan diirub juróom-ñaari fan, suñu borom tàqali la ak jàngoro jooju nga xam ne mooy dënn buy faral di metti. Su ko defee kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ngeen yaatal ko ngir ñeneen i mbokk mën cee jëriñu, ndax chaîne bi lii kese la ñuy ànd ay yéen, ay njëriñ yu am solo yoo xam ne lépp rek ci alquran lañ koy sukkandikoo ak mbindum gaañu baax ñi. Jërë ngeen jëf.